Dañu waxtaanee tegunu son, mais nag dama naan kàngaam yi bu ñu toogee rek da ngay bàyyi ñu daal di filaale ak ñoom. Ndax li nga wax ak Waly dafa am solo. Xam nga nit buy liggéey lu baax da nga koy wax, te yemuñu ci Waly rek de. Képp ku ñu gis muy def lu baax ak di ko wax, macha Allah, dañu koy fësal daal di koy wane, ndax looloo am solo. Assane Faye, ma bëggoon itam, ndax nag fii partie bi ñu nekk, bala ñoo dem deuxième partie, ma daal di bëgg rek nga daal di ciy bàq Waly ak ñi nga xam ne ñu ngi def lu baax, ku mel ni Siteu itam defar na jàmm gën si Kambaaw itam. Macha Allah.
Mariasin may sa biige, may sa biige maar hajum naar mi des ndoom jarka de malambaay njiin farama reer gawlo con balagoy sa baay ma pend se kay sa baay way waale. Usmaan ay sa baay, ke baay sa baay way waale. Wali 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 bali balago maar. Ajil su njaagay sa yaay la yoo bi jeeg bu doom ya màgge atte leen. Sa yaay la yoon naag jeeg ji ba yey na leen. Mariasin may sa biige, may sa biige maar. Ajum naar mi des ndoom jar ka demba lambay ñeen faramareer. Way waale, way waale, way waale. Sa baay bala ñuy jooy. Con balago lay jooy. Ma penda moom lay jooy, Ousmane moom lay jooy, Assane Ndiaye moom lay jooy, Keba jooy na weet, waaye man Assane Faye jooy na Con Balago. Ndaanaan ba guddee na way waale. Wally Ballago, yaa ngi jàppale Sénégal. Li ngay def ci Sénégal gis nañ ko, waaye man Assane Faye gisaguma sama wàllu. Yónnee ma ndaw ba ma del si jël si ko. May sa baay mag sa baay Keba ñoo maase. Waali doo kak ni kras kras kumba kak du dug ñi wasang doo ji doo jànklaar doo tabandoor mi dagi bakkan donay waali yee wule ñaay ngaay yee ngañ wari coo wule gay naago yee yee yo jam fare baaraay mbay.
Waale waale yaa ma wayloo. Waly Seck sa baay moo doon poète ci Sénégal. Ñu ne Coon Seck Njaga Mbay laay mbuub ñeenteel ba yow lañu wax way ñetta la. Way dafa am wayandoo am wayantu am. Kuy wayantu dafay wayantu rek di dem. Kuy wayandoo dafa dégg nit ñi way rek muy way. Waaye yow da nga doon na way ci sa baay, xam li ngay way. Booy way xam nga li ngay way. Ku la xamul na la laaj. Bu la laajee dina xam. Laaj mooy indi xam-xam, indi xam-xam, xam-xam indi xamle, xamle indi gis, gisam jomb la. Waale waali ñappa daañ wàlli si si yow. Ku la bañoon dana la bëggaat, ku la doon siis dana ñëw si yow. Waale Yàlla la ko jox, kenn mënu ci dara. Yal na la Yàlla lafal cat, làq la fu yàq yeggul. Waali sama doom.
Waaw waaw.
Walti laa la waali kookoo la ñaan, te kooku ku ma ñaanal sa xol bu dëngoo ne day jubbantiku, bu sa xol bonoon dafay baax.
Ndax kubéer bu deful dara kenn du ko ëpp.
Waaye biteel it bu deful dara kenn du ko tëj, da nga koy bàyyi rek noonu mu daal di walangaan. Waaye lu amul dara du yëngu, ndax bërigo itam bu feesee sax defe naa ne am na tekk bu mu war a def, am na yëngu bu muy yëngu. Ndax nit ku nekk rek na nga delloo sa bopp ci sunu borom te xam ne Yàlla sunu borom mooy maye, mooy xañee. Ba tax na lépp lu waay di def rek na nga ko sóoraale, xam ne bis dina ñëw nga layoo sa loxo càmmoñ, sa ndexo ndeyjoor, te itam kenn du la seede ku dul sunu borom bi. Ba tax na dafay am solo, yërmande dafa am solo. Mais am na ñoo xam ne amuñu yërmande, dañuy yor xaalis dëkk ak ñi tiim ko, kooku am jafe-jafe doo ko dimbali. Kooku tey bu nekkee ci biir ndox doo ko dimbali, parce que tey am na koo xam ne ci Kër Massar, lépp ci Kër Massar la ñuy waxtaanee, ndax gëstu la, ñu ngi koy gëstu. Ndax itam nit ki bu dee da ngay def émission wala nga nekk journaliste, war nga xool li nga xam ne mooy metti askan bi nga di ko jàllale. Ndax am na koo xam ne tànkam dafa damm, mënu génn ci ndox mi, foo ci biir kër gi la tëdd ci lal bi, mënuñu ko génnee, amuñu fu ñu dëkk, nee nañ sonn nañu, amuñu, seen bagage yëpp yàqu na. Mais imagineel ndox bu tawee 2 fan rek, xet gi muy nekk, te ndoxu taw asib la, bu yàggee day lakk di yàq lépp, ku fa dëkk sax doo am jàmm. Ba tax na daal gis nga ko, mi ngi noonu. Ndax yoonu jaxaay wi jëm ca Parcelles ya metti na trop. Ñun dañ naan Kër Massar sax tane nañ, unité 14, unité 15 dafa metti, parce que li ñuy dund ren lu metti la. Ba tax na président, ñu ngi lay ñaan rek nga daal di leen di jàppale bu baax a baax. Wally Seck li muy def, Mamadou Pène, am solo lool, ndax itam noonu la ko Siteu defee, nekk jeune, nekk leader, lutteur, nekk ca Diamaguène Sicap Mbao. Wally Seck yóbbu fa 15 moto pompe may leen ko, mais daf ca fekk Siteu, Siteu taxaw ndoxu Diamaguène Sicap Mbao ba mu raaf. Kon bravo Siteu, ndax ku def lu baax ñu wax ko, Mamadou Pène.
Xam nga doomu ñay kenn du ko ñaanal yàlla na rëy. Wally Seck looloo ko dal. Doomu ñay kenn du ko ñaanal kii yàlla na rëy. Moom bu juddoo rek dafay daal di commencé rëy. Wally Seck lu tax mu mel noonu? Baayam bi muy dunda avant muy génn àddina wax na wax boo xam ne bu ko Sénégal yi déggee xam ne xam na ne doomam dafay faj doom, dafay dimbali doomu aadama. Bu demee ba ne sama ginnaaw ak sama kanam Wally laa jël lee ngay teg ci loxoom, ndax xam naa jukkoom, xam naa xolam si doomu aadama. Kon Wally loolu muy def noonu bettul nit ñi, bettul nit ñi. Xanaa kay ne ko rek na góorgóorlu, lu muy def mu gën a yokk rek. Mais Wally moom kenn nekk xam na ni Wally Seck dafa yaroo si dimbalee, dafa yaroo si, parce que xam nga fan la tax fan la yaroo si dimbalee? Si yaayam lay gisee kuy dimbali jëkkëram muy papaam. Yaayam moo dimbali jëkkëram, toppatoo jëkkëram, dégg waxu jëkkëram ba jëkkëram woy ko woy boo xam ne Sénégal gépp woy woowu ma nga fi. Mooy jaaga. Kon Wally bu juddoo si loolu, màgge si loolu, yaru si loolu, di dégg loolu, nan lay def ba bu du dimbali doomu aadama? Doomu ñaay kenn du ko ñaanal yàlla na rëy. Wally looloo ko dal. Law la nañu ne ko law la cat subaana ma làmmiñ rek. Waaw, yàlla na la, yàlla bu la cat jekku, yàlla na la cat dëddu woon la ginnaaw. Cat ak làmmiñ na la dëddu woon la ginnaaw Wally, waaye bul tegg fi nga nekk. Ay ca rek sa kanam, sa kanam rek. Lépp loo defal doomu aadama yàlla dala koy delloo, ndax yàlla nee na boo ya waaw, yàlla nee na boo ngëbee sa loxo di joxe, benn baaram bi moo jublu si ki ngay jox, waaye ñeenti baaram yëpp mu ngi walbati ko jëm si yow. Kon Wally, benn boo def yàlla dina la jox duubalu loolu.
Xam nga lu tax tey ma bëgg, xam naa yaa Assane, kenn ku ci nekk rek dina ma bàkkal Wally. Xam nga lu tax? Li ñuy waxtaanee mënta ñàkk, ndax Wally Seck dafa boole fameem. Bi baayam demee, comme ni ko baayam wóoloo woon ca ba muy dund, defe naa baay ba dafa dem, mu daal di jëlaat lépp daal di koy suudewaat. Muy suude na ki nga xam ne mooy rakkam yu baax yi, àndaat naag ay rakkam def labelam di leen jàppale. Baayam yu baax yi, kenn ku ci nekk rek def nga sa vidéo génn ci presse bi, ci vidéo, ci YouTube bi ak fépp rek, waxal ko lu baax. Moo tax ma bëgg rek nga daal di koy bàkk, sàjj ko. Buñ ca jógee Assane dina ko bàkk. Xam nga lu tax? Def lu baax daal laa bëgg ngeen bàkkal ma ko ci.
Cheikh Abdou.